La nit ñi loolu ma samedi ñoo ko njëkk am. Kon nag dañ koy tiitaroo. Yéen ma tamit étudiants yi, barke Sëñ Tuubaa, défaillant yooyu nga xam ni sama añ, sama reer, sama ndékki rek lañ mën a kaas. Ñu ngi leen siyaar. Papa Sidi Fall, ndeysaan, mu ngi koy jox wàcc waayam. Waaye di la xamal ni yow nag da nga ni woon da ngay teg Wave si samay loxo. Waaw, publicité Wave da ngaa waxoon da ngay teg sama loxo, gisaguma la nag. Waaw, yow, waaw, man xam nga ni fi mu toll nii, nii ma teewee réew mi nii, waaye ku ma jox publicité ma doxal ko. Waaye barke Sëñ Tuubaa, nan wax ne dëgg. Papa Sidi, foo ne? Dama ne nga jël publicité rek teg ko sama loxo, barke Sëñ Tuubaa, ma wax ci lu ci nit mënta wax. Maa la wax loolu. Waaw, loolu la Yàlla dogal, te bu ma ci waxee nit ñi topp ma. Yaa ngi dégg? Waaw, nan waxan dëgg, visibilité képp ngeen bëgg, te Papa Gueye am na ko. Ndax fi mu toll nit ñi, Yàlla dogal na, Yàlla def na ma ci xolu doomu adama yi. Kon lu ma jaay war naa mën a jar. Nan waxan dëgg. Waaw, gàtt gàtt 4200 personnes fi, te am na ñu yeewul, am na ñoo xam ñu ngay werante ca làmb ja, ñëwagunu. Ah, te xam nga ni wax dëgg Yàlla, Papa Gueye nga jox ko publicité, ah, du ma tudd sax tur bi, ah, sañ naa ko tudd sax, Wave nga jox ma ko, ma leen koy doxale ni ma leen koy doxale. Xam nga loolu jaadu na. Papa Sidi Fall, foo ne? Ah waaw, ñu ngi lay siyaar baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di siyaar, ah, Fatou Sa, ndeysaan, sama jigéen. Ah, ñu ngi nii nag, ndeysaan, di siyaar waa restaurant Chez Jacob fële ca Harlem, nga xamante ni Alaaji Bara Ndaw, ras maam Racine ñaa Boos ñaa, ndeysaan, Abdou Diop sama waa ji, nga xamante ni si seen dibi pent, seen dibi amut dibi sénégalais, palaatu ceeb ya, ah, suppu kanja ja, ndeysaan, maafe ja, ah, lu ñu fa jaay rek gàtt gàtt mën nga koo jaay ci pharmacie, ndax set gi mu set ak sell ga mu sell. Barki Sëñ Tuubaa, lu ñu jaay baaxul. Ñoo dàqale restaurant ci ay New York fi maa wax ak yéen. Restaurant bu ne ñam naa ca, waaye restaurant Chez Jacob la muy xaatim di ko teg dara ji Sëñ Tuubaa duñu damm araf sadda yi, madda yi dañ koy génne, dañuy génne maxrajul xuróof yi. Ceeb bu normale noonu te dooni seen ceebi déew ji démb ji moo dàq ju tay ji, loolu amul restaurant Chez Jacob. Dooni seen dibi démb ji moo dàq dibi tay ji, loolu amul restaurant Chez Jacob. Barke borom Tuubaa, te lu nu la ci jox rek boo ko lekkee, bu la neexee mën ngaa doxi say soxla, ndax tubaab yi dañuy tere ay yàpp guddeeg di ko tere mag ñi. Mag mu ci lekk seen yàpp, bu la neexee tëddal nelaw, dara du la dal. Baa ko wax loolu. Waaw, yow yàpp yooyu te gàtt-gàtt yàpp yi, xar yi ñuy tër, xar yu amul bàkkaar la, ndax xar yooyu xar yu amul bàkkaar la ñuy rey. Bokku la xar yi nga xam dañuy romb table mère Fat Ndiaye ja ñu cof ca, table mère Fat Diop ja ñu cof ca, xaalu Baye Birane Ndiaye ja ñu cof ca, dugg suñu kër lekk ci suñu fleur yi. Xam nga yooyu xar bokkul ak xar ya Cheikh Jacob di rey. Xar ya Cheikh Jacob di rey duñu dugg ci toolu jàmbur, duñu la wax waxi jàmbur, duñu lekk yëfi jàmbur. Dañuy nekk fa war a nekk ba consommation jot, ñu ñëw boos ñaa Racine ñaa, ndeysaan, dem jënd leen ak Alaaji Baara Ndaw, Sëñ Fall moo fa nekk, dem jënd leen, ne leen coppes, ne leen kaa leen askan bi jariñoo leen. Loolu am seen restaurant Chez Jacob. Maa ngi leen di siyaar, ndeysaan. Ah, di siyaar Sëñ Mbàkke Njaay mën na ca Harlem, ndeysaan, nga xamante ni si kenn du moom, mën sëñ kii, ndeysaan, nu mu tudd, Alaaji Sëñ Mbàkke Njaay, maa ngi koy siyaar, ndeysaan. Tey nag ku ne xam na ni làmb daa amoon. Ah, balaa ma fay dugg nag, les Sonko yéen, Sonko yéen yi nga xamante ni si, ndeysaan, c'est partout dans le monde. Sonko yéen yi, c'est partout dans le monde. Ñooñu ñu ngi leen di siyaar, ndeysaan. Ah, ñu nekk fii, kii nu mu tudd, Seynabou, nga xamante ni si mooy présidente nekk fii ci New York. Di nuyu tamit Seynabou Thiam, nga xam borom naa lux, maa ngi koy siyaar moom it. Waa les Pastefiens, les Sonko yéen, maa ngi leen siyaar. Jigéen ñu mën góor a ngi noonu, te jigéen joo ci gis, képp koo bokk Pastefien, day liggéey di daan dooleem, boole ko di def ci parti bi. Ay jàmbaar dëgg ngeen, les Sonko yéen. Waaw, kon yéen ñu ngi leen di ñaanal, te ñoom ñëpp ay femme d'affaires lañu, macha Allah, nekk ay femme brave ñoo xamante ni si saa borom dimbali la leen. Yaa ngi dégg, saa borom xañu leen wërsëg, te wax dëgg Yàlla coono dañuy jël seen alal di ko def ci Pastef bi ak Sonko. Kon ñoo ñu ngi leen di ñaanal, yee Sonko yéen. Waaw, kon nag groupe boobu, ndeysaan, ñu ngi leen di ñaan saa borom defal leen tawfeex, ndax ñu ngay doxal. Waaw, les Pastef di, ah, di leen fàttali nag le c'est Genève. Kon ñi ko mën a teewe ci Europe nanu dem teewe ko le 11 mars ba ci am non au candidature de Macky Sall à la secrétariat des Nations Unies. Am na marche bu rëy bu ñu amal ca Genève. Kon nag képp ku nekk Europe, ñu ngi lay ñaan nga teew ca, ndax it wax dëgg Yàlla ay sànq lañ sax bu ñu booloo war weer. Kon na ngeen teew ca marché boobu. Ñee nekk ca Europe, fu ngeen mënti nekk rek, Genève le 11 incha Allahu rabbi, na ngeen ca teew, ndeysaan, marché bu rëy boobu. Ñu ngi leen siyaar. Ah, ndeysaan, di xamal nag live tey bii dañoo waroon dalal waa Pastef, yaa ngi dégg, restructuration, nga xamante ni si ñoo nekk fële ci France, Pastef France, nga xam ni ku mel ni Daabo, moom Daabo waroon naa teew tey jii, nga waaye nag man maa ni ko nañ ko rapporté ba bii di ñëw, ndax ku ne xam ne daa tombé ak làmb ji, te xam naa ni du concentration bi day des. Waaye incha Allah rabbi bii di ñëw dañ koy jàkkaarloog ñu nag waa Pastef France. Yaa ngi dégg, débat bi ñu nag ñoom la, Daabo moo fi teew incha Allahu rabbi. Nga xam Pastef France restructuration, restructuration français moom daa métti, tur yee gudd. Ah, anglais da koy dagg di wàcc, waaye français moom kenn xamul lu mu doon.
Restructuration, restructuration. Kon noonu la demee. Waa Pastef France ñoo fi war a teew dimanche bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Allah ànd ceeg Alaaji Sëñ Daabo mi nga xamante ni moo nekk France, nekk borom xam-xam, nga xam ni La Républicaine moo ko dalaloon démb ci samedi gi. Toj na fa, wax na fa lu nit mën a dégg, ndeysaan. Kon bii di ñëw, incha Allah, moom la ñuy dalal dimanche bii di ñëw fii. Kon na ko ñëpp waaj, incha Allahu rabbi, ndeysaan. Ah, kon nag bu loolu jeexee, ndeysaan, dañuy dugg ci Sa Thiès Modou Lo, ndax mënul ñàkk, ndax nag dañ ni diine na jamono te Sénégal lañu dëkk, dëkkunu Pologne, dëkkunu Afghanistan, Sénégal lañu dëkk. Li fiy xew dañ ciy wax. Waaw, yaa ngi dégg, di ci joxe suñu point de vue, ndax ku ne xam na ni man li leen faram wax keroog, làmb laa gën a xam que lii may wax. Barke Sëñ Tuubaa, ndax damaa bëree, lu leer laa leen wax. Xam naa bëree, xam naa mbot, xam naa caxabal, xam naa galgal, xam naa téqum biir, xam naa téqum biti, xam naa paddum njàllawle, yaa ngi dégg, xam naa busulu, xam naa nooju, xam naa coup filaas, yaa ngi dégg, xam naa tegal seize, yaa ngi dégg, ah, xam naa bët, yaa ngi dégg, jàll jàll ca gannaaw, tegal la seize, yaa ngi dégg, wër la ndomba, ndengeñ, lu ne xam naa ko. Bëri nit mënu cee def lu ma jaaxal, barke Sëñ Tuubaa, ndax dama ko pratiquer. Waaw, diggante wee cati wee tànk, baaraami tànk ba ci cati karaw, fu ci nit daanee nit fu ne xam naa ko, ak lu ci nit mën a daanee nit xam naa ko, barke borom Tuubaa. Gàtt gàtt su ma la téewoon, mën naa la daan, mën naa laa génneel si taxaw rek, ñu génne ma génneel 10 kele yu bokkul yoo mën a daanee sa morom. Man saa borom may na ma xam-xam googu, yéen a ma xamul ñi ne ci live, waaye bu ngeen demoon ba géej waay marché bees mbaaru Sëñ Saliou, ngeen ni kan mooy Papa Gaye, dinañ leen la naaru bëri rek lay def. Loolu la Yàlla dogal. Ba tax na bëri kenn mënuma cee nax. Man gone yi léegi du ma leen seetaan parce que seen bëri doy ma. Man bëri gu mu njëkk galaa xam. Waaw, lamb léegi dafa yàq. Booy léegi ku ci daan ñaari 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 combat ñu aj la ci kaw, te bu njëkk ba da nga daan bëree, daan say morom, daan ñi la tollal, daan say mag, ñu soog la aj ci kaw. Loolu moo daan bëre. Ñun ba ñuy bëre, ndeysaan, dañ daan dem cité bisaab yaraax, daan fanaanee mbapat di bëre ba fajar, yaa ngi dégg. Bu nu xëyee, bu fajaree ñu dem tëdd suñu kër, bu nu liggéeyee ba ngoon jot ñu delluwaat mbapat ma, yaa ngi dégg, bëre ji eggale final yi, demi final yi. Noonu lañ daan bëre. Ndeysaan, da nga daan tëdd di nelaw, ñu yela ne la tàpp tàpp, yow la ñuy woo, jugal bëre. Nga jug bëre, daan mbaa ñu daan la, nga ñëwaat tëdd nelaw. Loolu amoon bu njëkk ba. Mbër bu njëkk ba dañ ko daan daan, mu toog jàpp ci organisation lamb ji ba lamb ji jeex, ndax yow da nga daan bëgg mba bëre, da nga daan bëgg lamb, maanaam lu yàq lamb doo ci taxaw. Da nga daan gis sax sa morom di daanu fii yi si di yàq lamb ji, yaa ko naan coppet génn ko ba ci biti na ko dalal lamb ji bu ko yàq. Waaye léegi gone yi léegi koo ci daan mu génnee xeer mbaa mu génnee ngan na yàq lamb ji. Bu njëkk ba loolu amul woon. Man li may xam naa ko ndax dama pratiquer bëre, barke borom Touba. Lamb ay mbappatu père Mor Fadam, mbappatu père Biram Ndiaye, yaa ngi dégg, mbappatu père Mbaye Guèye, yaa ngi dégg, ah, mbapat yooyu ay cité bisaab yaraax, ndeysaan, ah, nga dem ba ay parcelle, mbappatu parcelle, ndeysaan. Jamono jooju, ah, Garga Mbossé moo newoon parcelle. Ku ne xam na ni lamba tëri di, waaye Garga Mbossé moo newoon parcelle jamono jooju di ko lëmbee, yaa ngi dégg, ay Pape Cambérène, li may xam nañ ko, ay Oninga. Xam nga ne xam naa lamb de dara jee Sëñ Tuba. Nga ñëw Géejawaay fekk fa Balla Gaye, ay ndeysaan Saa Kajoor. Saa Kajoor ku ne xam na ni moo waroon génne mbëri Géejawaay. Lamba yàqu rek ak cat moo ko dal, waaye ku ne xam na ni Géejawaay moom lañ fa daan tudd, yaa ngi dégg. Ba mu xawee avancé tout ci la Balla Gaye ñëw, te moo Balla Gaye sax bokk nañ ay jamono, ndeysaan. Saa Kajoor di rëppatal fii, Balla Gaye di rëppatal fee. Li may wax lu ma xam ne damaa fekk bëree. Waaw, mbapatu Omar Fall muuma Modou Lo bañ koy bëre, maa nga taxaw, yaa ngi dégg. Deuxième combat ba maa njëkk a ñëw seen sunu koñ ne leen Modou Lo du bëre bii di ñëw, bàyyi ma ko tere. Waa Géejawaay ne ma loolu du dëgg. Te ba ñu demee ba mu Omar Fall muuma boobu moo ngay préparé lamb ji, ñu dem ba lamb ji war a am, ci la ñu soog a xam ndaka ba mu def semaine, ci la ñu soog a xam ndaka ne Modou Lo du bëre. Te boobu wax naa leen ko bu yàgg, boobu parcelle laay liggéeyee. Li may xam naa ko, barke borom Tuubaa, damaa bëre, damaa xam bëre. Eh, ba tax na ku mel ni Modou Lo, Modou tey ni nga bëree baaxul. Maay wax ak yow Modou, ni nga bëree tey baaxul. Dóor di gëmm ku ko ba fii ak yaa ngi koy def, doo jug ci daanu. Mbër da nga koy cadré, barke borom Tuubaa. Te li gën a garaaw, Sa Thiès da laa cadré, cadré woo ko, ndax dama ni ki la tiim moo la ëpp ato, yow yaa nga ca suuf. Sa Thiès da laa tiim, te Sa Thiès mu nga lay xool, yow xooloo ko, da ngay cef di wàcc, di cef di wàcc. Loolu du bëree, barke borom Tuubaa. Lu mu dee dee sax, mais xanaa taxawal léew, yaa ngi dégg. Sa Thiès bu mébee nga arrière, toog ci say tànk, xool sa garde, xool Sa Thiès. Loolu la ñuy bëree. Waaye Sa Thiès na mbiram la ci ngay dóor dóor yoo xam da ngay sëgg di cof di, mais loolu dama ni ku la ñeme dëgg da lay daan. Modou, xoolal ñi nga daan ñëpp laa lay wax ni action yooyu ngay def nga daan leen ci, dañ laa ñemewut. Ñaari ñi la ñeme buñ la fa fekkee doo doy, da ngay daanu, parce que ni ngay lecture bi nga def baaxut. Da ngay xool mbër, mbër booy bëreeg moom da nga koy xool. Sa Thiès ak Balla Gaye, lu tax ñoom atu yi ñu am? Parce que bu ñuy bëreeg yow dañ lay xool. Mbër boo koy bëree da nga booy bëreeg moom da nga koy xool. Waaye ni nga bëree tey baaxul, te Modou Lo nekkoo fi. Barke Sëñ Touba, avant arbitre bi sifflé laay déggante sama waa joo xam ñu ngi appel en direct maag Bassirou, laa ni ko Modou néew fi. Ndax dama ni mbër mu lay set, mbër muy sottee koo gàllaaj di weex, xamal ni kooku néew fi. Bu ko yaboo ay mbokkam lungu ko ñibbi, day ñibbi. Maay wax ak yéen, làmb dama koo xam, barke borom Touba.
Mbër mu arbitre di waaj sifflé, nga gis ko mu weex tàll, di sottee koy gàllaaj di weex tàll. Bu yeboo say mbokk dem lungu la ñibbi, mbaa ñu dem xool fu ñu jaar te xam doo daan. Tey du bis bi. Modou Lo, da ngaa weex tàll, amooy bokk, am ngay mbokk sax, waaye lamb ji tey du sa lamb. Maay wax ak yow, barke Sëñ Tuubaa. Te mbër moo ci gis tamit arbitre di sifflé, nga dégg, nga gis ko mu naan nii di yëngal rein yi ak ay def ay étirement, arbitre di waaj sifflé, xamal ni kooku néew fa, cër yëpp doxut, benn doxut ci. Maay wax ak yow, dañ koo logee. Barke Borom Tuubaa, dañ laa logee. Waaw, maay wax ak yéen. Waaw, faa yi bari na de. Maa la wax loolu, Modou, faa yi bari na tey, da ngaa weex tàll. Te xam nga lii la may fàttali, gis nga ba ngay bëree Gris Bordeaux boobu, maa ngi stade Demba Diop toog. Gris Bordeaux, xoolal, néegum ñax ci la dugg di sotte ko gàllaaj di dugg, nanguwul génn ndaw. Bu génnee daw dana toog 30 minutes yoo xam du génnaat, parce que boobu Modou da koo jekk. Gris Bordeaux lu mu sottee koo weex la daloon Gris Bordeaux jour boobu ngay bëreeg moom, moo la dal tey yaag Sa Thiès. Loo sottee koo weex, Modou néewoo fa. Maay wax ak yow. Waaw, te Sa Thiès da la ëpp doole ñaari yoon. Làmb laa leen wax de, du ngeen ko gëm nag, waaye Sa Thiès du ko ëpp doole ñaari yoon. Ndax dama ni nii ko Sa Thiès daanoo, Modou nit jàpp na ko ci ba tàyyi mu rëcc ci, waaye doole yee tolloowul. Ah waaw, déedéet, doole yee tolloowul de. Barke Sëñ Tuubaa, doole yee tolloowul. Te xanaa xamoo ni Sa Thiès moo gën a agressif Balla Gaye? Modou, Sa Thiès moo gën agressif Balla Gaye. Man neewoon naa Sa Thiès fu mu la jàpp fu ne làmb ji jeex. Loolu moom dama koo gëmoon, parce que Sa Thiès li Yàlla def ci moom defu ko sax ci Balla Gaye. Barke Sëñ Tuubaa, moo gën a dangereux, moo gën a agressif. Naam nag Balla da ko gën a assuré, waaye Sa Thiès moo gën a agressif. Waaw, te Sa Thiès laa lay wax de, bu toog ci maanaam Sa Thiès moom bisub tay bii, xaw ma ku ko conseillé, waaye li ñu ko def loolu noonu la, parce que Sa Thiès da nga koy bàyyi mëninam. Mbër boo ko tàqaleeg mëninam bu rek bu daanoo yaa ko daan. Mbër da nga koy bàyyi ak mëninam. Waaw, ndax dañ ne nag béy li mu daan dundee màgg ci ba sax si bu ko gëmee mën na caa dund ba dee. Sa Thiès lii mooy bërëm, te ku mu daan ci lii la la daan. Ndax dégg ngeen ma? Ah, barke Borom Tuubaa, ku mu daan ci la la daan. Mbër da ngay am manin. Sa Thiès lii maninam la. Te Modou Lo dama laa seetaan ba tàyyi, dama ni Modou Lo ba muy nekk unité 8 di bëre laa daan toog di seetaan Modou Lo. Modou Lo tànkam ku ko mës a jël ku ne, barke Borom Tuubaa, da nga cay yàgg waaye doo ko daan. Lu may wax lu ma xam la. Modou Lo toog naa seetaan ko ba tàyyi, tànkam nii da nga ko daan jël lang-langi ba sonn tegaat ko, waaye doo ko ci daan. Waaye ni Modou Lo def, ni Sa Thiès def ak yow, Sa Thiès xoolal arrièwul ak yow, dalaa damyee, daa def gauche droite nga toog. Waaw, mbër boo ko bëggee daan noonu ko koy daanee. Tànk boo ko jëlee, kenn du jël tànk di taxaw fi nga taxaw. Looloo daan keroog Boy Niang ak Modou Lo, daa jël tànki Modou Lo ba pare taxaw fi mu taxaw. Mbër soo jëlee tànk bu fa taxaw déplacé wul. Dama ne ponkal xajul ci yeel. Te gàtt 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 gàtt, Modou Lo war naa mat 115 kilos, Sa Thiès war naa mat 130, 110 kilos mbaa mu nekk 115 kilos. Imagine Sa Thiès jël sa benn tànk, yow sa benn tànk Modou Lo, yow sa benn tànk moo yor poids Sa Thiès ba pare yoraale sa poids yow. Ku la na ci mën nga cee daan Sa Thiès da lay nax. Maay wax ak yow, lamb laay wax ak yéen, li may xam naa ko. Modou Lo sa benn tànk mënoo cee yor sa poids yow ba pare yor ci poids Sa Thiès. Moo tax bala Sa Thiès ba mu la defal, ba mu la njoowaanee da ngaa daanu. Déedéet, lamb laay wax ak yéen, li may wax xam naa ko. Barke Borom Tuubaa, punkal xajul ci yéen. Te yéen mbër yu ndaw yi laay wax, mbër yu ndaw yi, tànk boo ko jëlee doo taxaw fi nga taxaw. Tànk boo ko jëlee déplacé wul gauche mbaa droite, boo ko yóbbu, boo demee gauche, boo demaatee droite day toog. Barke Borom Tuubaa, lu leer laa lay wax, da ngay pivoter rek ànd ak moom. Te li gën a garaaw, Modou, boo rëccoon ci action boobu, sa tànk bu wàccootoon, li Sa Thiès di def mooy gën a ñaaw. Sa Thiès sa poxotaani lay jaar, ndax danaa jekk ba noppi fa mu téye téewoo fa. Sa Thiès benn loxom bi dëbb na ko col sa ndigg li mu sori lool, beneen bi mu jàpp ko ci ngemb li, mënoo koo rëcc. Beneen bi ci tànk bi la ko teg. Te gàtt gàtt sa tànk bu wàccaatoon, bu fekkoon tànk bi di tax na ba wàcc, loxo bi day daru ngemb li, te bu daloo ngemb li yàgg moom. Sa Thiès bopp bi bu duggee ñàkk nga, da ngay tourné ak moom ba ni ngay tëddee. Lamb laay wax. Waay waay, fi ma ne neex na wala neexut, damaa xam li may wax. Barke Borom Tuubaa, lamb ji lambatuma ko, dama ko xam. Nit mënta daane nit lu ma yéem. Barke Borom Tuubaa, maa la wax loolu. Lamb 1 plus 1 la égal 2. Lu leer laa lay wax, ci ku mën bëre xam ko. Lamb 1 plus 1 égal 2 la. Waaw, te Modou Lo benn atu nga amoon ci lamb ji tey, da nga war di déplacé wu. Waaw, Sa Thiès bi mu la gëddee, waroo woon taxaw ci surface de réparation bi nga taxaw, arrière waru la woon, ci latéral bi nga waroon a dem. Bul taxaw, bul arrière. Mbër bu la gëddee nga arrière rek yàqu nga. Waaw, maa la wax loolu. Mbër bu la gëddee bul arrière, demal ci flanc bi, da ngay dem gauche mbaa nga dem droite. Ça dépend nag ci loxo bi muy jiital ak position bi mu taxawee. Dama ne ku jiital tànk droite nga dem ci droite bi, laaw bi bu ñëwee doo doy, da ngay tëppu. Waaw, bu jiitalee droite, bu dóoree droite, demal ci gauche bi, foofu espace vide la. Te bu la neexee nu la neex mën nga ko duggee ci laf gi. Maay wax ak yéen, barke Borom Tuubaa. Waaw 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 waaw, barke Sëñ Tuubaa. Waaw waaw. Ah, mooy yéen man yéen gaa yi fi ne di wax, man damaa xam làmb. Làmb dama koo xam, loolu la Yàlla dogal, ndax man damaa pratiquer bëre. Waaw waaw, Lu leer laa lay wax. Kon Modou, tey li nga def, erreur yi nga def tey dafa bari. Sa Thiès bi mu la gëddee waroo woon taxaw, demal ci latéral, bu dem kii, bu dem xool, boo demee ci latéral, xoolal Boy Niang ni mu doon def Sa Thiès. Boy Niang day bëreeg Sa Thiès ba pare déplacé wu, nangu la taxaw. Sa Thiès li gën a garaaw, boo taxee bu la cadré laaw bi gauche bi bu ñëwee, bu la fa droite bi fekkee, bu la dalee balaa ngay xiin xaane bu dëbbee col ñàkk nga. Lu leer laay wax ak yéen. Waaw, barke borom Touba. Waaw, lu leer laay wax ak yéen. Waaw, kon nag Sa Thiès dalaa daan avec la manière, dalaa daan avec la manière. Te li mu la daane nit mësula ko daane wëlbët gang ku dul Balla Gaye ak Sa Thiès defu la ko. Kon nag gone Double Less mën na noo mooy parce que dañoo xam sa point faible. Dama ne Modou Lo kuy bëreeg moom boo ko ñemewul doo ko daan. Lamb laay wax ak yéen, saay-saay la te du ragal de. Modou saay-saay la te du ragal. Waaw, ndax nag jàmbaar la. Gis nga jamono ay mbapatu Père Mbaye Gueye, Modou Lo mennam kese, menn moom moo daan ñëw mennam kese gàddu sërëm ñëw bëre ba bëre bi jeex mu dem yoonam. Kooku ragal du ko def Modou. Waaw, ndaanaan la nag, wax dëgg Yàlla, daa yàgg a nekk der. Mbapatu Père Mbaye Gueye, Modou Lo dafa daan ñëw moom kese gàddu sërëm ñëw taxaw, du ànd ak kenn, suq du ànd ak moom, bëre ba bëre bi jeex mu dem ñibbi, soit mu egg demi final mbaa mu egg final mbaa bu ñu ko daanee mu dem ñibbi. Mais Modou Lo du ragal, ndaanaan bërekat la. Moo tax nag ku mel ni moom boo ko ñemewul doo ko daan. Modou Lo ñi mu daan ñëpp dañ koo bàyyi xel. Modou Lo boo ko bàyyi xel doo ko daan. Lu leer laa leen wax. Siteu moog Modou Lo, Siteu moomoon làmb ji waaye daa bàyyi xel Modou, moo tax làmb ji demee ni mu demee. Balla Gaye nag bu bëree Modou Lo du ko bàyyi xel, da koy war ne maa la man, maa la ëpp fit. Kon bëre Modou, kuy bëre moom boo ko deful loolu jàppal ne doo ko daan. Lu leer laa leen wax, làmb laay wax ak yéen. Kon nag yéen prochain adversaire Modou Lo yi, bàyyi leen xel loolu, lii leen ci Sa Thiès. Modou Lo da nga koy ñeme ba noppi soo koy daan, barke Sëñ Touba. Ah, kon nag ñu daal di dugal publicité rek, daal di dellu si, barke borom Touba. Sara lool ci làmb ji, daal di dugalaat publicité, daal di dellu si, daal di joxewaat ay yëf, barke Sëñ Touba. Di leen xamal ni yéen a ngi ci télé bu mag bi nga xamante ni mooy Touba Patriote TV, nga xamante ni si ànd ak Papa Gaye, le grand réalisateur. Ah, daal di naan kii rek, daal di ñëwaat, ndax foofu war naa faa wax lëf, ndax nag Modou Lo su yóbbuwoon couronne bi du am sens. Bismillahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Waaw. Ah, barke Sëñ Touba. Xaaral ma ñëw, barke Sëñ Touba. Ngeen baal ma nag, fii daa xaw a sedd te man bu ma tàngee yëf yi day commencé jaar fu ne, loolu la Yàlla dogal. Seddaay bi mënta fexe ba dem. Dama ni Modou su daanoon tey du am sens, mais Modou bu daanoon tey Franc nan lay def? Ndax Modou bu daanoon day yóbbu roi des arènes bi de, Franc kon nan lay def? Kon li am sens dëgg mooy Modou Lo daanu, ndax loolay bëre. Mais Modou Lo su daanoon ba noppi yóbbu couronne bi, jékki-jékki teg ko ci loxoy Franc, Franc amul mérite. Day fekk ni kay fa couronne da ngay bëree, roi des arènes dañuy bëre ba kenn jël ko, looloo jaadu. Mais bu ñu waxee logique pour logique, gis nga, bu ñu même bu fekkee dañoo far sax laale, même bu fekkee far ñu jël ko teg ko ne, mais logique pour logique Modou dafa waroon daanu tey. Loolu mooy ubbiwaat làmb. Nan wax la dëgg. Yékini ba ko Balla Gaye di daan, mu Yékini bu yóbbu woon roi bi, kon làmb ji du am sens. Ndax Yékini, imagine bu génnoon ci Balla Gaye day yóbbu roi bi de. Mais Balla Gaye daan bu mu ko daan moo ubbiwaat làmb, looloo jaadu. Parce que nag ñoom dañ fay nekk seen rakk, bëre nañu ak ñi ñu maasel, yaa ngi dégg, bëreeg ñi leen mag di bëreeg seen rakk. Kon c'est normal ngay dem bàyyi couronne bi seen rakk, ñoom ñu ñàkkante seen biir, looloo jaadu. Bu nu dàqee affaire de far teg ko ne Modou nag amatul lu muy prouvé ci làmb. Wax dëgg Yàlla, Modou def na li mu war a def yépp ci làmb. Modou Lo moom amatul lu muy prouvé ci làmb, daan na ñi mu war a daan te wax dëgg Yàlla làmbam macha Allah boobu ba léegi nag du début à la fin macha Allah. Modou Lo day heure bu ñëwee bu sumee ko nga gis état ci moom. Loolu Yàlla dogal na ko te wax dëgg Yàlla du tricher ci làmb, du caaxaanee làmb. Heure boo ko fekkee day entraînement, respecté entraînement, kon kooku gàcce ngalaam. Mais li logique nga yor mbër mu mel ni Franc mu nekk sa keppaar, yaa ngi dégg, moom di def raafal yi muy def, yow nga bëgg a xëy yor roi des arènes ba mu neex la nga bàyyi. Wax dëgg Yàlla loolu du xel te du logique gu làmb. C'est normal Sa Thiès nangu roi bi, su ko defee après Franc doo dàqee gars yi mën ko nangu. Te nag lii combat fi mu toll nii mooy Sa Thiès Siteu. Bu leen ci kenn ndax Sa Thiès Siteu mooy combat. Ku leen wax lu leen lu dul loolu, loolu du làmb. Dama ni Franc na toog xaar Sa Thiès ak Siteu, loolu mooy combat bi, ndax kee daa yor couronne, yaa ngi dégg, kii daa yor roi des arènes, kee yor nu mu empereur, te roi ak empereur ñoo war a bëri, looloo jaadu. Kon nag Franc at mu Franc Sa Thiès loolu du combat. Franc Siteu du combat, Siteu Sa Thiès mooy combat. Ndax ku ne xam ne Siteu daa jóge ci Balla Gaye, yaa ngi dégg, jóge ci Modou Lo, jóge ci Lac de Guiers, def fa exploit yi mu fa def, jóge ci Papa Sow, te ni mu tëre ñëpp ay ténor lañu, yaa ngi dégg. Sa Thiès jóge fi mu jóge, naam moom tamit xam nga échec na ci Eumeu Sène, mais bi mu ñëwaatee gis nga ko. Kon nag wax dëgg Yàlla mu ñëw bëreeg Modou Lo def ni mu def, nga xam ne Sa Thiès ci diggante bi am na lu yokk ci moom. Kon nag li jaadu mooy Sa Thiès Siteu, loolu mooy combat.
Loolooy combat Sa Thiès Siteu moom, loolooy combat bu ngeen bëggee dégg-dégg. Waaw, kon nag bu leen ci kenn nax, loolu mooy lamb ji. Yéen laay waxal, Aziz Ndiaye Ba Ala Ndiaye, dama ni Sa Thiès Siteu mooy combat. Lu leer laa leen, ku ci déggoon sa xaaj dugal ko ci, te lamb ju neex a ngi noonu. Waaw, ndax nag Sa Thiès dafa daan Siteu, te Siteu bu ñëwee revanche lay jël si. Lamb ju neex la, te Siteu nag ci diggante bi xam-xam bi yokku na, bëre bi yokku na, dayo bi yokku na, kon kooku mën naa bëre ak moom. Waaw, Sa Thiès ba muy daan Siteu, Siteu ci diggante bi bëre bi, dayo bi yokku na, doole ji yokku na, fit bi yokku na. Ndax nag xam na lamb fi mu toll nii, pratiqué na lamb, nekk na ci digg ñànk tànk bi, bëre nag ay ténor yoo xamante ni si Siteu comme ci dajal ku ne dañ naan du ci génn, te mu génn ci avec la manière. Gis nga ko jàpp Balla Gaye mi mujj def ko ni mu ko def. Kon kooku war naa mën a bëre Sa Thiès. Sa Thiès nag doole ji yokku na ci diggante bi, fit bi moom tey du fa jug moom. Waaw, mais nag kon ñoom ñaar fi mu toll dafa jot lamb ñu dajewaat. Waaye nag saa booy bëreeg Siteu, bu jàpp ni bu njëkk ba la de. Waaw, Siteu nag yokkaat na ci digg bi, indi na doole ci digg bi. Waaye nag Sa Thiès la kenn mënta calculer, barke borom Touba. Waaw, kon nag loolu lañ doon sara ci lamb ji, di leen xamal ni daal lamb ji neex na ba noppi, barke sëñ Touba. Ah, ñu ñëw nag ci ñi nga xamante si ndeysaan transporteurs yi grève. Man daal wax dëgg Yàlla, man xaw ma, man Sénégal xaw ma la man affaire yi jaaxal na ma, wax dëgg Yàlla. Maanaam dëkk boo xamante ni ku ne sa intérêt bopp ngay kaas, ku ne sa intérêt bopp ngay kaas, moo tax la ñuy xool intérêt réew mi? Ku ne sa bopp intérêt bopp ngay kaas, moo kan la ñuy xool intérêt réew mi? Transporteur yoo xam ne yow li leen état bi wax dafa leer, dama ni visite technique dem leen ngeen def ko, ngeen ni du ngeen def visite, loolu la fa la tegu. Te xool seen yow, da ngay gis koo xam ne xool nu mu tudd kii waay, xaw ma nan sérifu yi, oto yi, oto yooyu di daw ay Fuuta ak yooyu. Yow oto boo xam ne bi muy jugee ci tubaab bi, tubaab bi daa indi direction bi gauche, yow nga fexe yow def say pexe ba indi direction bi droite. Ah, yow oto boo xam bi muy jógee ci tubaab bi, tubaab bi da ko indi direction gauche bi la nekkoon, yow nga fexe ba jëlee direction bi gauche indi ko droite, ta tib képp nga fa def benn barre de fer. Te barre de fer boobu, imagine oto bi daw ay 130 à l'heure mbaa mu daw 140 à l'heure, àll bi nga xam ne am na ay am wet wet yoo xam ay pax la am. Imagine oto bi dugg ci pax def tonneau. Yow dama ni barakaas boobu mënoo koo téye, oto bi fu mu la jëm fa, fu mu la yóbbu fa ngay dem. Nan wax dëgg, tubaab bi jël otom indi barre bi gauche, yow nga fexe ba jël barre bi droite yóbbu ko droite, loolu fa la tegu? Yow mu ngi mel ni waaye ku ne xam ne ñun góor awra ci suuf lañ ko am. Imagine woon suñu awra ne suñu jël, mais loolu yenul maanaa, loolu yenul maanaa di. Oto boo xam ne barre bi gauche la nekk, yow nga fexe ba indi ko droite. Oto yi ñun leen dem leen def visite technique, ngeen du ngeen def visite technique, loolu fa la tegu? Te yéen ñi ku ci feebar dem hôpital ne damaa bëgg nga xoolal ma sama état de santé, te loolu la ci médecin bi wax, loolu nga gëm. Waa léegi yéen ngeen yor oto yoo xamante ni si ay client dañ ci yéeg, gàtt gàtt oto boo xam ne mën naa jëf 60 personnes mbaa 65 personnes mbaa 30 personnes mbaa 28 personnes. Yaa ngi dégg, ñun la demal nga yóbbu ko ñu xool jàngoro oto bi ndax amul jàngoro. Yow nga ne du ma yóbbu oto bi ñu xool ko jàngoro, pour lan? Te yéen ku ci sa jabar wu ëmb day da nga naan ko demal ci docteur, lu ko docteur bi wax loolu nga gëm. Bu jëndee ordonnance nga bind ko, bu bindee ordonnance nga jënd ko. Ndax lan? Parce que li ci biiram nga bëgg a rawale. Bu dee yéen transporteurs yi ay wax de, seen jabar, ku ci sa jabar biir di nga nangu mu dem hôpital, la ma ne lu ko médecin bi bind ordonnance jox ko, bu ñëwee nga jënd ko. Ndax lan? Sa dooma ne ci biir ngay rawale sa doom yow. Waa léegi doomu jàmbur yi nga xamante ni si dañuy yéeg si seen oto yi, te seen oto yi gàtt-gàtt am na ci yoo xam normal lu. Waa léegi nag yéen seen doomi bopp moo leen gënal doomi jàmbur yi, pour lan? Ngeen jël oto yoo xamante ni si leer na leen gàtt gàtt, xoolal seexu sërif, xaw ma seexu sërif lañ koy wax, xaw ma seexu sërif yi, yaa ngi dégg, ab barre de fer la ñuy relier ci suuf ba direction ba nekk gauche, ñu fexe ba indi ko droite, te barre de fer képp mooy rallier ci suuf. Léegi imagine oto boobu daw 130 à l'heure mbaa 140 à l'heure, àll bi nga xam ne am na ci zone yoo xam ay pax la am, oto bi bu duggee ci pax, yaa ngi dégg, barakaas bu la sànnee droite mënatoo koo téye. Te imagine boo ko jéem a contrer, weñ ba na tali, oto bi dugg na ca mbooy mu, ñëpp dee nañu. Te li gën a garaaw, gis nga yéen chauffeur si, yéen a nekk en danger, parce que transporteur bi day indi ay 20 oto, modifier oto bi, yow jël chauffeur bi, yow jox la ko, te yow leer na oto bi ngay dawal normalut, mu jox la ko, yow nga dem ci àll bi def soog, ñaanuñu ko ci Yàlla nga dee. Moom xam nga la lay def? Day woo tôlier am ne ko demal nga jëli ma oto bi dëkk sàngam. Tôlier ba dem yeb oto bi indi ko garage am, mu ne ko xoolal lan moo ci manqué, mu ne ko non, moteur bi dafa kalaate, mu ne ko nañ jëndaat moteur. Yaa ngi dégg, partie bi dafa nor, mu ne ko tôlier waatal oto bi, mu tôlier oto bi.